Mbër ci loo ne.
Wax la kii.
Mais du ma wax kii, yaay bëre, yow laay waxal.
Waa logo.
Yàlla suturaal may la ndam.
Sama jarbaat nga.
Bilaay xoolal, xam nga teel rek, xam nga rek man dama doon bëree ñàkk quoi, sim nga. Voilà, yow boo amee ndam rek man damay kontaan, dégg nga. Voilà, yàlla baax na.
Yow mooy am jaan si lépp. Sama jarbaat nga quoi.
Waaw, yàlla baax na.
Wóor na maam Serap Fall.
Waaw, mooy loolu Ndam ndam rek bilaay, bu ragal dara barke yàlla.
bilaay.
Pare nga de daa mel.
Pare naa. Booy bi kat kattalu xolam la may jaay. Naa katt xolam. Xaaral ci kanam tuuti ma jàpp ko. Bis xolam rek.
Mooy bi ngay bëre nee na moo la mën, moo la
Moo kii kat du daan kii jar sama jarbaat.
Bu arbitre sifflé.
May dagg jëngi fekk ko ci kanamam. May dagg jëngi. Bandi laa wax yow. Xamoo leen ma de. Mais ñi ma xam xam nañ ma. Yaa ngi saan samay lamb du ma taxaw. Jeex na. Xippil di xool. Dina booy beeg téere mi bari. Wax la booy beeg téere mi bari.
Jëy dossier. Ndeysaan. Ndeysaan tey dossier. Dossier pare na de. Laa ilaha illallah. Tey dossier tribunal. Ndeysaan. Ndeysaan, dossier tribunal ak Pimpi. Ndeysaan, dossier ngi noonu, ndeysaan, xool ko. Wala bëre di fecc. Tey dossier tribunal. Dossier ngi noonu. Ndeysaan, dossier ngi noonu. Moo Pimpi. Ndeysaan. Dossier tribunal ak Pimpi, ndeysaan. Arbitre baa ngi xool ñaari mbëri. Di leen lamb ba xam niin na wala nii nuñu. Dossier tribunal ak Pimpi. Ndeysaan, ñoom ñaar. Ñu ngi noonu. Huitième combat de la soirée baa ngi noonu. Dossier tribunal ak Pimpi. Dossier tribunal. Arbitre baa ngi wax ak ñaari mbëri. Di leen wax lamb bañ ak lamb nangu. Dossier ak Pimpi. Arbitre laaj na ay siisam. Laaj na leen ba xam pare na wala pare wunu. Laaj na dossier. Mu ne ko pare na. Pimpi nee na pare na. Arbitre sifflé na. Dossier ak Pimpi. Dossier ak Pimpi. Jël na ko, jël na ko. Dossier defal ndànk. Dossier defal ndànk. Dossier Pimpi. Dossier Pimpi. Dossier moo féete ndeyjoor, Pimpi ah dara amagul. Arbitre dara amagul de. Bëre bëre, dara amagul. Dossier ak Pimpi, dossier defal ndànk. Dossier defal ndànk. Booy bi ngay bëre daa mën a bëre, fàqat na la. Dossier ak Pimpi, daw na jël ko, daw na jël ko. Dossier Pimpi, dossier ak Pimpi. Laa ilaaha illallah. Dossier mi, Pimpi mi, Pimpi mën na bëre. Dossier ak Pimpi. Dossier mbaa doo def quatre appuis. Dossier mbaa doo def quatre appuis. Dossier ragal naa nga def quatre appuis de. Dossier mbaa doo def quatre appuis. Ña ngay bëre ñoom ñaar. Ku ne am na ngemb ñoom ñaar. Dossier Pimpi. Dossier Pimpi. Dossier Pimpi. Laa ilaaha illallah, mbokk na ko, mbokk na ko. Laa ilaaha illallah. Cey dossier. Ñaari xale yi bëre nan. Waaw, ñaari xale yaa ngi bëre. Dossier ak Pimpi. Ndeysaan. Dossier tribunal ak Pimpi. Dossier Pimpi. Pimpi samp na benn bëtu oomam. Waaw. Wala dossier. Dossier moo samp benn oomam. Ma ngay bëre bëre suuf. Pimpi ak dossier. Ñoom ñaar. Ndeysaan. Pimpi ak dossier. Dossier tribunal ak Pimpi. Dossier tribunal ak Pimpi. Dossier tribunal Pimpi. Luy xew. Dossier tribunal ak Pimpi. Di leen fàttali ñu ci huitième combat bi. Dossier ak Pimpi. Dossier am na lu muy waaj. Dossier am na lu muy waaj de. Dossier am na lu mu bëgg de. Dossier lan la bëgg? Dossier lan la bëgg? Waaye damay ragal mu def quatre appuis. Dossier lan la bëgg? Dossier lan la bëgg? Dossier li mu bëgg. Ma ngay bëre bëre suuf. Pimpi da ko ndengeñ. Pimpi da ko ndengeñ. Dossier ak Pimpi. Ñoom ñaar. Pimpi moo nge moo nge lu weex li, dossier moo nge moo nge lu ñuul li.
Dossier kenn xamul lu mu diwoo. Dossier ak Pimpi ña nga ca suuf ñoom ñaar. Dossier ak Pimpi. Ah, Pimpi bëreel nga bàyyi entraîneur bi. Dossier bëreel nga bàyyi entraîneur bi. Wala Pimpi bëreel nga bàyyi entraîneur bi. Ña ngay bëre bëre suuf ñoom ñaar. Mbaa kat api du am. Yow na takk ko luy xew. Laa ilaaha illallaah. Ñaari xale yi seen combat bi neex na. Jël na tànk ba, jël na tànk ba, luy xew. Dossier Pimpi. Laa ilaaha illallaah. Pimpi daan na Dossier tribunal. Waaw, Pimpi daan na ko. Pimpi daan na Dossier tribunal. Pimpi daan na ko. Pimpi daan na Dossier. Pimpi daan na Dossier. Gisuma Zos 2 waaye kontaan na. Gisuma Zos 2 waaye kontaan na. Zos 2 kontaan na. Ndeysaan daa kontaan, bul ko rey. Ay waay daa sonn. Ay waay ndijaayam la. Mbokk ndeye koy jur. Waaye xoolal ma loolu. Oh. Ndeysaan xale bi dafa kontaan. Ndeysaan. Ndeysaan. Oh, Dossier am na lu ko métti. Ndeysaan. Dossier am na lu ko métti waay. Dossier am na lu ko métti ndeysaan.
Andee wuñu ak yow ci làmb de.
Lamb noonu la lamb.
Waaw, lamb noonu la, Dossier dafa waroon a tey quoi. Waaw, Bantamba ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Waaw, di nuyu Modou Mbaye ak Père Bekay. Voilà.
Dossier bul bàyyi bëre. Non non, bul bàyyi, bul bàyyi eh. Dossier bul bàyyi. Non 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 non. Eh bul bàyyi bëre. Eh bul bàyyi bëre waaye eh. Eh bul bàyyi bëre.
Yaa war a calmer yëkkati ko. Yaa war a calmer yëkkati ko. Bàyyi
Bul bàyyi bëre, bul bàyyi bëre.
Bàyyi wut de, bu bàyyee sama bakkan lañ ciy teg, wóor na Serigne Touba. Bu bàyyee ma waaye yow, bu bàyyee ma bàyyi ñëpp.
Garaawul quoi, xam nga rek mooy loolu billahi, xam nga man mi doon bëre tey, man deux défaites laa télé te dama ko muñ barke alxuraan ko yàlla baax na quoi billahi.
Àdduna nii la gaan, àdduna da ngay daan xëy daanu.
Bàyyi bëre eh dossier.
Ziar naa la Jéeri Ngoone.
Promoteur bi.
Waaw, promoteur bu ndaw bi rek. Di góorgóor Non, di góorgóor rek.
Bu mag. Ku ne xam na ne yaay bu mag bi ndax booy yi ngay dajale dañoo am importance.
Non, damay góorgóor rek.
Bi mooy ñaata journée?
Waaw, bii mooy sixième journée.
Waaw, ba bi mooy fin bi.
Waaw, bii mooy tëjte bi quoi. Di xaar prochain saison prochaine rek incha allah. Yàlla yóbbu ñu jeeg jàmm ak salaam.
Mais saison bi ren noo ko gisee?
Waaw, macha allah, mu wax dëgg yàlla. Waaw, ndax dooree nañ ko ci jàmm, terminé ko ci alhamdulilahi rabil alamin. Kon loolu doy na sant yàlla. Di sant yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax. Di leen ñaanal suñu borom yërëm leen te jéggal leen si barke yonent bi. Ndax lii lépp boo gisee rek ginnaaw yàlla rek xam nga ñaanu waajur la quoi. Ndax wax dëgg yàlla man dama sonn sama yaay ba mu gërëm ma, ñaanal ma, ma tarbiye ko bu baax a baax a baax. Kon lii su amee rek man jomb ma quoi, wax dëgg yàlla te bettu ma. Wax dëgg yàlla képp ku ma xam, sama famille, samay mbokk, samay dëkkandoo yëpp ku ma xam sama yaay nga ma xamee. Wax dëgg yàlla kon loolu dama koy ñaanalaat rek suuf oyof ci kawam si barke yonent bi. Waaw, di wax lépp loo mën a gis ci àdduna rek yàlla la, lu dul yàlla neen la. Biñ fi wàcc si kaw suuf ëndaale wuñ dara, bu ñu demit duñ yóbbu dara. Kon loolu noonu lépp lu fi mën a am si suñ borom lay dellu. Moo tax yàlla wax walillahi miraas samawati wal ardi rek, lu fi waaye mën a am wala nga koy lii lépp ci yàlla lay mujj dellu. Kon nañ santaat yàlla, di gëmaat yàlla, di joxaat yàlla li mu moom, xam ne lépp lu jaam am yàlla la. Na ko nangu, man foofu rek laay waxee, man lépp sama mbir lépp ci yàlla laa ko teg. Barke alxuraanu karim.
Boo ko wekkee ci moom doo sonn.
Wallahi lajum ci yàlla laa ko teg. Amul benn sunguf wala benn dara lu ma def fii wala dara amul. Lépp damaa monté li may monté boole ceeg pat noppi. Ñi ma war a jox cër ma jox leen cër, ñi ma war a àndal ma ànd ak ñoom, yàlla defal ma lii. Kon dama ciy sant bu baax a baax, di leen sant yéen waa Bantamba TV. Waa di sant sama doomu baay Petit Mbay, moom nit ku baax la. Pape Modou sama DG, maa ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal bu baax a baax, yàlla defal ko jàmm. Waa Bantamba TV nag maa leen sant bu baax, mention spéciale wax dëgg yàlla, ndax gis naa seen taxawaay ci man. Waaw, bi ngeen jàppee ba tey bàyyiwu leen wax dëgg Waaw, di sant tamit association jeune promoteur, jeune promoteur Ouzin production, moom mooy président bi.
yàlla.
Di sant mbooleem kun membre bu ne ci association bi rek.
Maa leen sant bu baax a baax a baax. Waaw, incha Allah di kontaan. Waaw, saison bi di ñëw de fas yéene incha Allahu rabbi di ñaan suñu borom moom mi nga xam moom moo mën ñu yéeg tëgg combat dóor. Loolu lañ fas yéene, moom lañ ñaan. Waaw, di ñaan, di sàkkuwaat ñaan ci ñëpp, ñu jàppale waat ñu, xam nga, yokkaat ñu bu baax, ñaanal ñu Yàlla mottali loolu. Waaw, di sant sama xuloo waale bi taala. Démb dañoo xuloo man ak moom, mais jantal booy la quoi. Non, booy bu baax la. Billaay, booy bu baax la quoi. Mais maa ngi koy sant baax di ko gërëm. Baye Tafa jiili sama xarit. Gaa yëpp maa leen sant bu baax di leen gërëm. Waaw, incha Allah.